Wax aca topp kaa dañuy wéyal ci li nga xam ne moom mooy cas yi bu ci mel ni divorce couple Mabo bi nga xam ne moom la ñuy ŋawti ŋawti boobu ba léegi, muy ñaari ñi nga xam ne ay Mabo lañu, ñu ngi wax ni dañoo divorcé, te loolu yëpp ay kii la daal, maanaam ci gàttal bad buzz la.
Mais man daal Alioune, man wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla, man daal vraiment am naa lu ma metti daal. Billaay, bi ma ko yëgee dama triste.
Ndax tas gi ñu leen di wax.
Waaw, ma ne ñaar ñi ay yow xoolal seen couple bi ni mu rafetee, ay ban seytaane moo dugg fii sama xel quoi. Ma doon wax loolu, mais bi ma déggee ni buzz lañ doon def, non, man damaa découragé, dafa mel ni dañ maa sotti classe.
Dem booy fooy seen sëy nag.
Ah, parce que buzz jarul yenn yi quoi, dañ waxante dëgg. C'est que xam nga Sénégal nag, pour nga am fi buzz dafa yomb moom, pour nga am buzz dafa yomb. Bu ñu xoolee ci mère Binta Faye, xool ci Sadio Madio, xool fi ci Ndeye Lo, xool ci ñeneen ak ñeneen, xool ci Njaay Darago.
Buzz bu gàtt ngay am nag.
Buzz bu gàtt ngay am. Lan moo fi jël buzz bay fooyee seen sëy te am ci doom? Ah, idée boobu xaw ma ku leen ko jox.
Mais baaxul moom.
Mais baaxul.
Loolu moom baaxul, sëy moom kenn du ko fooyee. Tournage clip la ou pas.
Bu mu ci mën a doon, baaxul.
C'est un peu dérapé quand même.
Waaw, man nag, man moom yi ma ci dégg yépp ndeke du dëgg. Man j'ai honte, j'ai honte vraiment, damaa rus.
Ak itam ñi nga xam ne c'est des journalistes yoo xam ne ñoom ne nañ c'est des journalistes investigateurs, donc nag il fallait que tout juste ñu respecter métier bi ak li mu laaj, mais bu dugg ci yenn kii yi tamit, ah Jimbori.
Waaw, xam nga man Maabo bi ma leen déggee ak nañ commencé ak gëdd bi leen nit ñi jox, bu dul dara sax ñu rus seen doom ji quoi, parce que yenn yi day toj sa gàllaaju doom. Da nga bëgg a jël sa àddina jënde ko sa àllaaxira. Loolu la ñuy def nii. Léegi ñoom bëgg nañoo jëmmal saytaane, toroxal Yàlla, loolu lañ def nii. Imaam ba nga dajale mu maye la, sa papa daje, sa rakki papa daje, say mbokk daje, mbokki ndaw si daje, ñooñu ñëpp nga xëy na leen da ngeen di fen. Moo nekk nii, yaa ngi dégg déjà. Ba pare yow nga dem fay nit pour mu waxal la ne lii da ngeen tas, kooku bañ, nga dem jox ko temps mi nga xam ni sawaay moom mooy mafit, moom mu jël ko traité ko naan ñoom diw. Ba pare lii dafa wane ne temps lépp lu mu wax du dëgg. Lii dafa yàqoon lépp lu mu wax, parce que boobu ba tey moom tamit mi ngi simle benn nit, Luc Nicolaï. Luc li muy wax du dëgg ak amul licence, combat bi du nii, combat bi du naa. Mais Aliou, dama ne Luc Nicolaï li muy def noonu, su temps waxee ba mu tas, yaa ngi dégg, xam nga wax na Maabo du dëgg, mu ñëwaat song Luc Nicolaï. Kon li muy waxal Luc Nicolaï du dëgg, parce que ña muy wax ne ñoom lay waxal, ñooñu génn guñu wax. Aliou, bu ma amee lu ma naqari man, est-ce que doo ko dégg sama gémmañ bala nga kaa wax? Bu dee affaire journaliste la, journaliste day dégg nga wax, mu xam ne sa wax jógul, mu dimbale sa wax. Bu dee gis na ni réew mi loolu daf koy avancer te bokk na ci liy avancer réew mi, journaliste loolu lañ ko doon doyee. Mais journaliste ak yàq der, est-ce que benn la?
Non, non.
Kenn xàmmeetul kiy def lu baax ak kiy def lu bon. Ba pare mu topp benn nit, Luc Nicolaï nangam naa. Léegi Luc Nicolaï li mu jox Modou Lo, jox ko Ama Baldé, su doon Luc Nicolaï daa bàyyi, est-ce que moom mën na koo jox ñooñu? Mën na ko. Benn caméra nga teg, benn caméra, benn machine, sa benn salle la xaw ma laxasu mel ni ku jóge màkk. Ba pare li ma si gën a naqari mooy Alaaji Tange Tandian, taaliba sëñ Saaliw, na si génnee sëñ Saaliw, sëñ Saaliw na ko si génne. Yaa ngi dégg, parce que lii wan na ni moom li muy wax da cee war a génnee sëñ Saaliw, parce que dafa ni divorce am na te loolu dil la buñ ko fay. Waxal pourquoi sénégalais booy def benn affaire, Aliou, au lieu que mu ñëw jàppale la loolu continuer, mais da koy jéem a tas. Xoola, am na yoo xam ni am na mbooloo yoo xam ni ku ko tas yaa tas Sénégal.
Wallaahi.
Max Mbargane ba mu dalee ànd ak Luc Nicolaï ñaata at la? Yàgg na de. Mbaye Diagne mi doonoon ménageur yu Yékini, ba mu dalee ànd ak Luc Nicolaï yàgg na de. Léegi kon si loolu la ñuy jël repère si Maabo bi mu ne dafa tas, indi ko si affaire Luc Nicolaï bi, wax ni du dëgg. Doomu Luc Nicolaï moo am licence, Luc Nicolaï amul licence, mais doomam la jox muy tëgg. Mais Aliou, loo ca waxe? Waxal.
Bu naroon a yàqu sax moom dafa war a defar, dafa xoolal journaliste.
Fi nga ñëw ak fi mu
Journaliste, est-ce que xam nga am na pour taf tafal lu nar a yàqu mu defar ko mu baax?
Jimbori, Jimbori.
Am na wala amut?
Jims.
Mais boo ñëwee yow fekk ab sëy mu leer na la yow ñii dañ laa fay, nga am pit bu tol nit génn.
Jims.
Ñaata sénégalais ñoo fi nekk, Aliou?
Bari na de.
Waxal.
12 millions de sénégalais.
Waa, mais benn nit moo am Benn nit.
Du ñu bàyyi 12 millions. Ñiy judd nag da ngay leen
Benn nit, xoola ñu judd ca bis bi muy fenee sax, ñu benn nit Aliou am fit bu tol ni ñay génn ne sëy nangam tas na, te mu leer la fi nga toog sëy bi tasut. Waxal.
Bàmmeel jar naa xalaat nag.
Xoola kaam wala dara, sëy nee nañ boo fekkee fuñ koy tase dawal.
Wallahi lazim.
Nee nañ boo naroon wax fas fas te doo wax ni fas wee la, nee nañ araam na.
Seytaane loolu la gën a bëgg, sëy bu tas.
Waaw, sëy bu tas. Waxuma la ba pare koola Aliou, man dañu doon def théâtre. Benn sëriñ sëtu wëliyu la fii, mu gis ma, mu ne ma: "Yow de sa théâtre yi daf may neex." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Bul mës a jouer mandi mandilu." Mu ne ma: "Est-ce que xam nga ni booy jouer mandi mandilu, am na ñoo xam ne bu ñu si tegee bët dootoo ko bàyyi."
Waaw.
Ba tas taslu nag ku ko def mbaa du fa jaare tas.
Waaw, am na bu ñu koy dégg.
Waxal.
Bu ñu koy dégg rek jeex na.
Mais gis nga ku jigéen ki buñ ko sikk de, góor gi ne léñ moom lañ war a wax, parce que biñ koy may ndaw si, dañ koo may ndaw si ne ko àndal ak moom, te biñ koy may ndaw si ndax daa ñaan ndaw si pour way, ñaanu ko pour way de, may ma jabar pour ñu wayandoo wa mayewuñ ko noonu. Way wi da leen a dab, du dëgg. Mais way wu la dab nga ba pare seen cassette bii paase, kan moo mën a taxaw ni cassette bi neexul? Ñëpp a ni neex na. Man mii dama leen di déglu, xam nga bu ma seetaanee couple bi te seen couple boobu ñuy couple Aliou, est-ce que xam nga ñu ngi ciy liggéeyal Yàlla te xamuñu ko. Léeg-léeg nit di liggéeyal Yàlla te xamu ko.
Ci naka?
Bu la jëkkër ak jabar gisee ngeen ànd, li muy njëkk a xalaat ak ni ñuy soloo, danaan tee ñoo xotti bi. Léegi tey dajj nañ benn istati boo xam ne ñooñu daan roy ci ñoom, fan la ñuy dem roy leen léegi? Xanaa am loo jali bu ñuul ak faatu xaw ma nan.
Juum nañ de.
Jale bi ñuul ak Faatu xool.
Faatu Mbay.
Faatu Mbay.
Moo fi indi yi. Xoolal niñ ko defee woon, muy ànd di ñëw, di ànd di ñëw.
Léegi ñu
Jëkkër ak jabar ba tey ñoom ñu ànd jëkkër ak jabar. Xoola koo wax danaan jëkkër ak jabar yiy way jëkkër ak, te ñoom seen buzz ni mu gaawee nii, est-ce que xam nga lu leen jox buzz bi?
Lu tax?
Koo wax danaan jëkkër ak jabar bi way dañu loolu. Nit ñi dañuy bëgg a gis.
Divorcé woon nañ fi.
Ah.
Loolu ay wax la rek.
Bu yàgg sax.
Yaa ngi dégg.
Si si si.
Ay wax la rek.
Si si si.
Ndéygéey, yooyu ay wax la.
Bul werante.
Ndéygéey.
Am na fu mu ko teg.
Parce que Non, parce que
Loolu ay wax la, doo seen bàjjan. Yaa ngi dégg.
Am na fu mu ko teg de, Waaw.
Ajara seen doom bi gaañu Ajara. Sama xarit la woon. Divorcé woon nañ fi divorcé bu yàgg.
Waaw, mais
Mais Yàlla boolewaat na leen ñu àndaat. Parce que loolu dëgg la.
Kon kay ñoom ci tas ak tekki lañ nekk, moo tax ñuy foowee tas ak tekki.
Non, benn yoon la.
Benn
Ah déet, mais yaa ko wax.
Eh, man waxuma ñii ngay wax de. Waxuma.
Fatou Mbaye ak Jali.
Man Fatou Mbaye ak Jali.
Maabo laa wax, man waxu waaye ñoom Fatou Mbaye damaa wax seen wax, ñooñu bu ñu divorcé ñoo xam. Déglu ma wax la, Maabo laa wax. Yaa ngi dégg, ñoom Maabo ñii laa la wax de, def nañ lu ñaaw.
Waaw.
Def nañ lu ñaaw.
Allez-y.
Bëgg a siiw tax ngay toroxal sa doom, mais ban Sénégal lañ nekk?
Doy na waar.
Ah.
Doy na waar.
Mais buñ foowee diine, waxal rek, fo mi diine bokku ci.
Di bégal seytaane.
Waxal rek, te xoolal ni ngay gis nii yëpp, way yeeg affaire yi yëpp, ku ci dee duñ la tegal fay way, ndeysaan.
Ah, da nga koy bañ.
Ah, waxal rek.
Da nga koy bañ.
Waa jooju laxasu noonu, ñu xeeb ko di ko romb ci mbedd mi, du bu leen nuyoo sax ñu yëkkati loxo dawal seen oto. Buñ ku ci génn àdduna, kooku la ñuy woo mu jullee.
Bi artistes yi dañ coo rekkaaju nag.
Ah, man de loolu moo ma jaaxal daal. La moo tax ñu jël diine daal def ko wayaanukaay, businessu kaay, lekkukaayu xaalis, business noonu na diine nag du loolu.
Wayaan gi mel
Gàmm yeeg yëpp noonu la de. Parce que yenn togg yi, xoolal yenn togg yi boo ko gisee ci diine yi, yaa ngi dégg.
Waaw.
Nga xam ni lii Am na leen xool bu ma rek wax sa yoon newul si man.
Jimbori bi xanaa da doon lekk dara.
Moom ngay soog a laaj nii.
Oui ma.
Daa mel ni rek tibb na ñaari
Oui ma, waaye kii day fo nag, waaye nañ liggéey waay.
Aïcha, waaw.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Xam nga yenn lekk yi, yenn kii boo ko tegee ba pare waroon caa am yoolu Yàlla, di ci am yoolu saytaane warut. Waxa rek maa ba tas taslu na ko bàyyi.
Ñoom de dañoo juum.
Na ko bàyyi.
Wax dëgg Yàlla, seen ut buzz bi moom daray àdduna jar.
Boo bàyyee ndaw si bii paa dina am ku ko jël.
Seen boobu moom Ndax dañuy faral di wax ne seytaane saa bu ñuy
Baaxul, baaxul, baaxul. Ku réussir.
Déet, ki leen ko waxal nag, ki leen ko waxal tamit wax leen ko.
Seydina Muhammad.
Dafa am ñoo xam ne jarul di attardé wu daal.
Seydina Muhammad. Non, Adamo.
Déet, Adamo waxalu leen ko de.
Non, déedéet, non, Adamo dama ne.
Bii moom Adamo moom wax dëgg Yàlla.
Xam naa ne Non,
Bañ naa ko jépp bañ. Mais ba ma ko déggee mu naan duma leen waxal loolu.
Dama ne Adama kuy wax ak moom, waxal ak moom jàmm laa la wax.
Xoola man
Waaw, Adamo kay.
Déet.
Ndax Adama amul lu muy Amul lu muy laq-laqal.
déet. Déet, xoola.
Lu bëgg a wax da la koy wax.
Aliou, musum xoola, musuma ànd ak moom, mais lii def na lu rafet.
Non, geste bu rafet la.
Parce que xoola ma woo la naan la waxal ma salaamaaleykum salaamaaleykum, ñaar ñii tas nañ, ma lànk.
Ay fen.
Liggéeyal na Yàlla.
Ah, te Adama Erreur bi ko daloon ci Pawlish ak Ndeylo lay bañ mu dawaat dalaat ko, te il a raison.
bi mu fa jógee moo woo.
Nee na man def naa fi ay kii yu bari.
Si. Si.
Bu ma demee ba mu yàgg.
Te moom ñu bari dañ koy déglu nag di ko bàyyi xel.
Yàlla
Am na ñu muy dala léegi nga jékki-jékki Adamo joxe benn information, ñu ne ah, Adamo mi li muy wax est-ce que dëgg la? Xaar ma vérifier ko d'abord. Alors que yu mel nii moo koy indi. En tout cas daal, sëy moom heure bu ñu koy takk, seytaane day jooy jooy yu metti yu musta jooy ci kaw suuf.
Seytaane ci boppam.
Waaw, kon képp kuy takk sëy yaa ngi jooyloo seytaane, ndeysaan, jooy yu Jooy yu metti.
Na jooy. Seytaane daal nanu abal rek. Ñun jàmm rek lañ bëgg, la paix.
Te ku jooyloo seytaane nag, wax dëgg Yàlla nag, kooku moom ku Kon dañuy takk sëy ngir Yàlla.
Ñun ay taalibi Serigne Touba lañ, jàmm rek.
Bu dee tas nag, saa bu sëy tasee, seytaane pàkkar ñi na day daal di maye ab sabaram, ndax day kontaan, day bëgg. Loolu moom ñi jàng diina xam ne.
Kon de tas tas lu dana ci muuñ. Tas tas Ci lay muuña di.
Tas yi moom tubarkàlla.
Way maam booy.
Doy na waar daal, moo tax matul di fooye daal.
Defu leen lu dul ay way.
Matul di fooye.
Ci dëkk bi lagar lagar ji mel ne tulle ak maale waxatuñ mu naan.
Doy na waar léegi.
Dañoo tas.
Ñu dem ci beneen cas.
Leen Tas tas loo ba tas xam.
Ñu waxtaanee retour Coumba Gawlo la diva.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.